Malakal mawti dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jël si ruuxam. Yonent bi laaj ko ni ko: "Malakal mawti, bu ma la doon laaj degré dee, naka la mel?" Malakal mawti ni ko: "Mu ngi mel ni ràbbu 3 mètres, ràbb bi jigéen ñi firee ko, ràbb boo xam ni toll na ci 3 mètres, ñu tàngal ko ba mu xonk cur, ñu roof la ko ba mu sedd, ba muy 100 ràbb. Noonu la sukuraat mel." Yonent bi ni ko: "Ñaanal ma Yàlla mboolem ku bokk ci sama xeet di wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ma yóbbul ko 99 ci sukuraatam, mooy 99. Sama xeet kuy dem yóbbaale benn. Nabi li mu daj ci sukuraat war naa tax ñu ñàkk sago ci moom. Damay laajaat tey, ana ñu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Ñu nañ leen, nañu leen dund yonent bi. Kër laay ñaan ak partagé. Ku ko def, Yàlla na la leeru yonent Yàlla Muhammad gunge sa àdduna ak ci sa alaxira. Ana soppee Rasul?